May tontoo sa bokkut ak bu njëkk président bu ñu fa daan nekk, mais kii l'aurait cru ko xamante ne mook Diomaye ñoo bokk benn kër bu ñu yaroo.
Billaay.
Diomaye falu mu toog.
Wax na ko, nee na pale ba boo fa demee, boo ne boo doon compter ay naan ñu fa dëkk Njagañaaw wala ay mbokkam, doo ko fa gis.
Doo ko gis.
Léegi nag te dafa parce que tout simplement dafa fonk li nga xamante ni moom moo di compétence ak la mu diggee woon ak sénégalais yi. Mais bon, li sénégalais di fàtte rek mooy li nga xamante ni moom moo di relation bi ñu am moom ak Ousmane Sonko, et que tamit am na yenn kàddu yoo xamante ni buñ koy wax, bu ñuy jël ñëpp lu toll ni askan di leen ci boole, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Njagañaaw, comme ni nga ko waxee. Mais tam ci kàddu yu Cheikh Bara yi am na ci ay tolof tolof ak déjà ki nga xamante ni moom moo di Maïmouna Ndour Faye. C'est pour ça que je demandais tout à l'heure, est-ce que lii stratégie la, le fait que muy tudd ay tur di anticiper ci ay wax yoo xamante ni parfois di nga toog ne lii, est-ce que loolu noonu am na? Est-ce que Diomaye noonu lay doxalee et tout?
Bon, peut-être bu dee stratégie, peut-être stratégie moom Cheikh Bara en tant que tel, je ne pense pas que dafa am ku nekk ci ginnaawam, parce que moom bu demee ba naan maa ngi woo Sonko, mënu ma kaa jot, ça veut dire kon Sonko jox ko benn oreille bi quoi, maanaam jox ko nopp pour naan ko waxal léegi wala waxal la benn. Moom wax na ko, moom Cheikh Bara, li ma jàpp ne stratégie Cheikh Bara, c'est du Cheikh Bara. C'est-à-dire que Cheikh Bara changé wul ci logique gëm bi mu nekkoon, c'est-à-dire que Cheikh Bara changé wul ci ni mu doon toogee di Cheikh Bara jamonoy Macky Sall da doon wax te moom buy analyser léeg-léeg di dugg sa vie privée, léeg-léeg day laal sa jabar, laal sa histoire.
Ni mu daan doxalee, noonu la mës a doxalee.
Amul lu mu waxul Macky Sall, léeg-léeg Marème Faye Sall, Amadou Sall, da daan laal sax bay laalaale ay doomu Macky Sall. C'est-à-dire que moom si ni muy defee ay analyse politique, léeg-léeg da koy personnaliser, même bu waxee loo xamante ne tu te dis que ni kii li muy def nii ëllëg mën na am histoire jox ko dëgg, d'accord, mais ci beneen côté aussi day laalaale sa intégrité, c'est-à-dire day laal loo xam ne daf lay concerner benn. Léegi ñaareel ba, quand il dit que ni Diomaye réeréwul ak Bouba ak Birane Ndour, bon, réeréwul ak Birane Ndour, ban dégg-dégg laa ci am? Bon, pour man Birane Ndour homme d'affaires la. Bougane, pour man war na di communiquer ak homme d'affaires yi nekk ci réew mi, parce que ñun dañu am jafe-jafe, dañu am problème, dañu am ñaari problème. Bon, mais nag comme ni mu ne ci sens bu mu ko waxee, xam c'est-à-dire que ay xarit lañ. Ci ban moment la ñu nekkee ay xarit dina ma jaaxal trop, parce que Bougane kii Diomaye amul lu mu dajul TFM, dem na fa émission mbir ma yàq ko lu mel ni xamee. Mus waa TFM.
Ban moment la ñu nekk ay xarit?
Waaw, loolu waaw dina ma jaaxal, parce que TFM amul lu waa Pastef considéré ñii dañ leen di xeex. Donc fii la ñu fi génnoon benn journal ñu ni Ousmane Sonko dafa am benn lobby bu nekk ci ginnaaw di ko financé. Donc yooyu yëpp te Diomaye ba mi ngi woon ci xeex bi, gisuma ni nag ci loolu noonu nit mën nga cee xaritoog noonu ci contexte bi mel noonu. Bon, léegi bu ñëwee ci Mimi Touré, li tax xaritoo ak Mimi Touré gëm ko di jafe, parce que Mimi Touré kii Maïmouna Bous Maïmouna Ndour, nga baal ma, voilà, Maïmouna Ndour Faye, police wala gendarmerie Ouakam dafa ñëwoon def perquisition daanaka këram, jaxase ko foofu, ñëw nangu ay appareil, ñëw nangu mooy bi ñuy interviewé Madiambal Diagne. Te ki ko defoon, ki leen yónni woon, nee nañ ministre de l'intérieur moo leen yónni woon. Ministre de l'intérieur, ñëpp xam nañu tutelam, interlocuteur am mën a nekk président, mën a nekk premier ministre, mais mën a nekk président. Donc jàpp ma ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, au moment où mu jël passeport diplomatique jox ko Maïmouna ba pare, wëlbati ko di nangu ay way takk dem di ko def perquisition si moom, ba lu ne mënoon ko ci fekk. Donc loolu tamit dina ma xaw a jaaxal tuuti. Beneen mbir bi aussi, Maïmouna tamit erreur bu mu def mooy quand bu fekkee dafa am nit boo xam daf la tuumaal, ñi la damay plainte, pour man sax boo ko plainte ba pare nga war a def sax ni plainte naa ko, parce que dès l'instant que yaa ngi ni dama koy plainte, wala nga ni ah man de Cheikh Bara wax na, waxal na ma lii, lii ak lii du dëgg, suba dinaa ko plainte.
Point.
Mais boo ci tegee ay xaar maag déglu maag semaine bi di ñëw ak ay loola dal ak nangam naa loolu, ay injure, ay menaces lay doon. Léegi menace bi, bu dee Cheikh Bara il est malin en fait, ndongo daara dafa muus, dafa njëkkante moom tamit, xëy la naan demee rek, maanaam ci guddi gi la ko wax, Cheikh Bara dem plainte. So suñu liiree chronologie bi sax da nga naan Cheikh Bara moo njëkk a plainte. Léegi Cheikh Bara bu njëkkee plainte, Mimi Touré di kii Maïmouna Ndour day obligé dem répondre ci plainte boobu. Loolu mooy loi bi, c'est-à-dire que yow la ñu plainte, yow balaa sa plainte di dugg, kaay nga tontu ci plainte bi ba pare. Léegi problème day am bu fekkee nag plainte yi laa duggandoo, ñu ñaan ñëpp nag yoon dina xool ñaari plainte yi naka la koy analyser, mais ki njëkk a plainte kooku la ñuy déglu. Léegi erreur bi mu def mooy ba muy wax mënoon na ko wax li mu koy wax sans pour autant mun naa koy da ngay fenn, sans pour autant mun na, parce que nit soo jàppee ni nit dafa manqué worma wala dafa la tooñ, yow nga jàpp ni yaa ko ëpp niveau ci àddina ak ci lépp, wala ko topp ci zone. C'est quand tu dis que da nga mën fenn wala yow la ñuy utiliser wala yow la ñuy yónni, yow tam yaa ngi koy tuumaal diffamation. Léegi yow foofu mën nga ji, mën na la laaj ne la da nga maa diffamer, léegi wax ma kan moo ma yónni. Léegi loolu ki ko yónni na nga fi indi ay preuve. Moo tax gëw ma ni sax mbir moom à la limite dina mujj fenn.
Parce que Cheikh Bara, non, Cheikh Bara ni mu ko njëkkee plainte noonu ba pare, argument yi mu joxe, Cheikh Bara, bon, xam nga da nga naan Cheikh Bara mii, ah mais parce que yow nit mun laa tooñ ba pare. Et puis session plénière bi, je pense que démb la jeex. Buñ ci nekkee, député mënul wuy ji yoon. Xëy na comme jeex na de moment bu ñu koy wax.
Immunité.
Immunité parlementaire.
Bu ko neexee mu bañ a wuy ji.
Waaw, ñu ngi ci commission yi, jeex na su ma jumul démb la jeex. Donc ci moment bi ñu si doon nekk, bu fekkoon xëy na dafa continuer, dañ naan Cheikh Bara amul yoon, mënu ko topp tant que demuñu jege, passé wuñu session plénière bi. Vote budget yi ñu war ko démarrer, je pense que ci côté fin du mois bi lañ ko war a démarrer, député yi. Mais commission yi en tout cas déglu nañ ba ku nekk nattal nañ la quoi. En tout cas Cheikh Bara moom, benn daal laa ko ci meree mooy lu mu ci tuddee la waa Njaga ñaaw ak léeg-léeg ni muy ñàkkee wax ji, ni muy ñagasee ak ñàkk war ma bi ciy nekk, loolu laa ko. Léegi nag Cheikh Bara, ndax moo am dëgg wala amul dëgg, man de fii laa la ko waxee, Cheikh Bara yàgg yàgg dina am ñu waxee comme Cheikh Bara ni mu waxee.
Waaw, tàmbali na. Parce que ñu ci bëri ñu ngi taxaw naan li mu wax benn 10% la rek par rapport ak li nga xamante ni moom moo xew exactement. Parce que là, quand je dis que ndax c'est stratégique wala dañu nekk di xool nan la ñuy def pour mettre en mal le président de la République et le peuple, parce que comme li nga wax tout à l'heure, bu lii nii su xewee, coalition Diomaye nekk fële, apte nekk fële, politiquement dañu nekk di xeex politiquement, confrontation boobu noonu su amee. Léegi nag pour anticiper, mettre en mal li nga xamante ni moom moo di le président de la République, benn de deux. Tey jii par exemple, bu fekkee Maïmouna Ndour Faye ki li tax mu tudd ko ci, bu commencé di invité wala di dalal ñu bokk ci coalition Diomaye en tant que journaliste, comme on le fait tout le temps, tey jii bés bu toogee ñu naan voilà, ça a commencé, la Cheikh Bara doon wax ñëw na. Ñu ngi ci le cas de Moustapha Diop, ñoom tamit def nañ démenti. Bu ñu demaatee tamit ba moom Moustapha Diop ñu war koo àtte wala ñu defal ko bracelet électronique, ñu ni voilà, la Cheikh Bara doon wax ñëw na, est-ce que le président de la République, alors que peut-être sax soo demee moom sax yëgul tinul. Voilà, ci anticipation boobu noonu nga xamante ne moom la nekk di def quand même politiquement.
Waaw, politiquement moom, même si cas Moustapha Diop foofu, xam nga Cheikh Bara il est intelligent en fait, parce que bu waxee ni ah ñoom de seen journaux yi commencé nañu bind sax, Cheikh Bara, ñëpp xam nañu jour bi muy def émission bi, avant sax muy def émission bi, ñu suba la war a def émission bi, bi nga xam ne Moustapha Diop complice yi ñuy tuumaal, ñu joxoon marché yeeg yooyu ak yoroon yenn entreprise yi, mooy masque yeeg yooyu, ñun ñëpp dañ leen a déglu, juge bi déglu na leen. Bu leen juge bi déglu, ñun ñëpp dañoo déchargé daanaka Moustapha Diop. C'est que ñoom ñëpp li Moustapha Diop wax loolu la ñu wax, ñii indi nañu ay preuves. Kon c'est-à-dire que Moustapha Diop d'ici peu mën a bénéficier liberté provisoire sous bracelet électronique. C'est balaa Cheikh Bara di wax sax Moustapha Diop ci logique pour logique nii mën na ci sedd, mën na ci set, parce que ña nga xamante ni ñoom la ñu waxoon ni daf leen jox xaalis par liquide, par espèce, ñoom ñëpp ñëw nañu weddi te indi nañu ay preuves devant le juge. Léegi ñooñu bu ñu indi ay preuves, suba bu ñu libéré Moustapha Diop, Cheikh Bara Ndiaye de taxaw ni waxoon na ko.
Waxoon na ko.
Donc Cheikh Bara Ndiaye dafa muus, macha Allah, Yàlla da ko bind, waaw, dafa, il est très intelligent quand même. Te malheureusement
ak bon ci tudd ba en plus ñu ci tudd.
Vraiment, te et puis
Il a bien choisi les noms quand même.
Bu ko bu moom, bon, journaliste koy dalal, bon, je sais pas, xam journaliste mooy animateur, mais ñu koy dalal fi ma leen di mere juste rek mooy Cheikh Bara day wax ba pare. Bon, c'est vrai que du mën a indi ay preuves par rapport ak li muy wax.
Li muy wax.
Mais au moins mu creuser quoi, nga creuser yow en tant que journaliste, nga ne ko may, mais Cheikh Bara, yow yaa ne Mimi Touré dafay dem di dalal kii, mais ci naka kan la ko jaarale? Xam nga yow Bu demee ba ni kii am na ku mu wax ni rapport daf ko jàpp, am na keneen ku mu wax ni rapport daf ko jàpp.
Surtout loolu.
Waa Birane Ndour, voilà, nee na Birane Ndour Locafrique, Khadim Ba Locafrique bi nga xam ne mi ngi Rëbës jamono bi, ci rapport boobu dafa laal Birane Ndour. En tout cas man rapport boobu liir naa ko, di problème am la ak waa douane. Problème mu Locafrique boobu moom problème la, du sax état bu Sénégal direct. Démembrement état bi la, mooy Xaalis bi douane la am problème.
Xanaa ñu laaj ko fan la. Ci ban kii la.
Léegi nag dama xamul Birane Ndour, man lii naa article boobu, lii naa kii boobu am tudd.
Rapport bi.
Lii naa rapport bi, lu ma si gis bañ téye ko, bañ teg ko loxo, gisuma ci sax ay turu Birane Ndour. Léegi nag bu wax tawee si plateau bi nii Birane Ndour dafa bokk ci rapport boobu, te rapport boobu noonu muy wax gisuma ci turu Birane Ndour. Léegi ki toogoon ak moom da ko doon laaj ci ban.
Mais est-ce que xam nga ne loolu Birane mën na ko ci porter plainte pour diffamation?
Waaw, te gis naa waa TFM démb def nañu émission.
Pour diffamation.
Ah bien sûr, parce que loolu bu doon keneen, bu doon Waaw, mais xam nga Famille Youssou Ndour nag, bon, sens bi ma leen en tout cas li ma leen xaw a nawee tuuti mooy ñoom gaawuñu di porter plainte nit.
Bu doon keneen dama lay porter plainte. Diffamation quand même. Exactement.
Waaw, ñoom famille la boo xamante ni gaawuñu di yóbbu si yoon nit. Dañ koy def nag quoi, dañ koy def quoi.
Ba pare du ñuy tontu.
Ñoom wala dem Boubou Ndour sax, su ma juum si émission li ma si jot a seetaan, dégg ma benn moment ñu tudd Waaw, mu wax ci côté boobu ni dañu tuumaal suñu njiit wala suñu kilifa, parce que Birane Ndour aussi loo ko mënti waxal kilifa la.
Mu wax ci côté boobu.
Xam nga Cheikh Bara bu waxee ci Birane du garaaw, parce que Cheikh Bara amul lu mu yàqul Youssou Ndour, ndegam bàyyam la jàpp fii, lu mu wax ko fii. Kon donc bu demee si diw garaawul. Mais en tout cas daal leen daal mën naa ko wax mooy Cheikh Bara, man ci li mu wax bañu ma li mu doon wax, bañu ma sax muy critiquer Diomaye.
Mais kàddu yi moo xawoon a dëgër. Ak des fois dafa ko doon personnage di tudd ay jabaram ba ñu nekkee si ay jafe-jafe 2022, dëkk bi métti, muy takk ay ñaareel. Xam nga wax yooyu tamit, ça ne se dit pas. Et puis tamit bu Voilà, bi ba pare bu ñëwaatee ni waa Ndiaga Ñaar dañoo dem jallu sa palais ba Sonko moo leen baaree.
Le premier personnalité du pays.
Xam nga loolu mi ngi tuumaal, maanaam village lëmm lay tuumaal quoi. Te gis naa, man gis naa ay vidéo waa Ndiaga Ñaaw ñu ngi commencé def ay vidéo di dal ci kaw Cheikh Bara. Ba pare sax nee nañ ko ba nga ñëwee di yëgal Jomaay, maanaam waa Ndiaga Ñaaw, Cheikh Bara dafa mu leen yëgal candidature Jomaay. Waa Ndiaga Ñaaw, gis naa ay vidéo sànq, depuis sànq léegi TikTok.
Weddi nañ même keroog, même Démb rek moom mi ngi koy
Voilà. Weddi nañ Xam nga loolu tamit da ngay dem ba yow li nga doon bëgg sax daanaka du am. Maanaam li nga doon bëgg pour Ousmane Sonko moytu Ousmane Sonko, wax naa ko, waxati ko, dama ne Ousmane Sonko, Cheikh Bara gënu koo muus, gënu koo intelligent, gënu koo xam politique, gënu koo xam kuy Jomaay. Stratégie bu Jomaay teg suba balaa midi, Ousmane Sonko da koy xam. Parce que Ousmane Sonko tamit, nit yi nekk ci administration bi, dëgg la, ñu si bëri dañ leen fa fekk, mais am na ñoo xam ne à travers Ousmane Sonko la leen fa tegee. C'est que Ousmane Sonko mënul faible noonu ci politiquement ba Jomaay di ko wër ndomba ba Cheikh Bara toog fële naan da koy alerter. C'est que am loo xamante ni nag di ko wax xëy na yàq wax si yàq Ousmane Sonko. Billaay, fi laa la ko waxee, lépp lu Jomaay nas, man jàpp naa ne Ousmane Sonko xam na.
Xam na ko.
Léegi nag réew mi da koy jaral ñoom ñaar ñu maslaa négocier pour liggéey réew mi, wala mu jaral ko mu taxaw fële dóor xëpp ci kaani. Léegi nag fi may daanelee ci côté boobu mooy Cheikh Bara boo waxee li muy wax ba pare, li ma wax nii li ci bëri mën na nekk dëgg de, waaye li ci garaaw mooy est-ce que xam nga ne patriote yu bari d'ici un an dañuy waxee comme Cheikh Bara ni muy waxee. Li tax moo xam mooy Cheikh Bara li muy wax dëgg la am du dëgg, mais est-ce que moment bi la ko waroon wax?
C'est bizarre.
Xëy na problème bi mooy nekk foofu daf ko teel a wax. Man dama jàpp daf ko teel a wax. Parce que bu nee Diomaye ci politique la nekk loolu, mais loolu nit kan moo koy weddi? C'est que soo nee Mimi Touré demal nga defaral ma coalition, ñee bañ, nga taxaw fi nga taxaw, woo leen réunion, ñu ni la carrément ni la ah ñun de jàpp nañu amoo prérogative pour samp nit. Après nga ni Mimi Touré nga insister, dégg naa Diomaye dafa su ñu ko yëgee information mooy Diomaye dafa insister ci Mimi Touré. Abdourahmane Diouf bi tamit da cee insister, maanaam du ko daax te Mimi Touré dina xool xëy na rapport bi.
Waaw.
Ni Macky Sall moo ko fi baawoon moom.
On verra. Et le mot qu'il a utilisé, le fait de dire que Macky Sall moo ko commandité.
Waaw, mais loolu
Ça aussi nekk na benn erreur de communication.